Mën naa la ci wax bu baax ni ñuy dunde. Bii su lu may nekk ci ñoog sunu njaboot, ci la ñuy fanaan, ci la ñuy yendu. Yaa ko gis bi nga ñëwee ni nga def jàdd mënoo ko def. Ci la bis bu set nag depuis Tabaski ba nëgëni si ci la ñu fekkoon. Ci la ñuy añ, ci la ñuy reer, ci la ñuy def lépp. Bu jant sooyee bala ñu mën a tëdd ñoog suñu xale yi dañoo ngacc, gis nga néeg bi. Dañ daan tànq ba mu yàgg seen borom sonn génnee ko dem. Ndax sonn nañ te amuñu benn pexe, benn moyen amuñu ko, amuñu ko ñu dimbale. Tey nag moo tax ñu dem ba sonn, ñu ne nañ dem ci Pape Mbaye pour mu jàppale ñu, ñu yuuxu wallooy ba xam ndax danañu dimbaleem déet. Parce que li jaboot jum daal xam nga ne metti na. Amoo wanag, amoo waañ, amoo foo tëdd, amoo dara. Bu jant sooyee nga tappaloog sa njaboot ci benn néeg, ñaari néeg. Xam nga ne loolu metti na ak yooyu bari yi. Waaw, dund coono rek te depuis 3 weer nag dund coono rek. Te nawet bu jot nii la ñuy def nag. Nawet bu jot nii lañ koy dundee ba nawet bi jeex takk. Nawet bu jot nii la ñuy dundee par 4 weer, 5 weer. Màggalu daaw ba muy ñëw dañoo ngacc fii juróom benni oto ci biir kër gi door a mën a suñ gan ñi door a mën a dugg. Ñu jënd ñaari camion su sotti ko ci mbedd mi, bi màggal gi jàllee mu delluwaat fa mu nekkaatoon. Te tey jii gis nga ko ba tey, xam nga ne màggal gi ñëw na ba pare, te gis nga kër gi ni mu mel. Caaxaan dindi wu ko fi mbedd mi noonu encore. Te koñ bi yëpp nag la. Ñun waa Ndaamaatu daal ñu ngi ci coono daal la ñuy dund. Bëgg na ku ñu dimbale te Yàlla tax ak borom dëkk bi. Ku ñu mën a jàppale Yàlla fay la, moom lañ bëgg. Ndax sonn nañ, tey nañu.
Ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité yu mel ni ay maire, ministre bi fan yii ñëwoon na fi, joytu ngeen ko ci fi ngeen ko war a joytoo ngir ñu dimbali leen?
Wax dëgg Yàlla ñun gisuñu fi ministre, gisuñu fi waa mairie. Daal ñun daal xam nga ko ñu fi gisoon, préfet lañ fi gisoon, daaw lañ ko fi gisoon, te 30 bale lañ ko gisoon. 30 bale lañ ko gisoon, waaye fii moom gisuñu fi mairie, gisuñu fi gendarme, gisuñu fi kenn. Lu may Yàlla ak borom dëkk bi ak dundu coono daal lañ fi gis. Kenn dikk fi laaj ñu leen.
Gis ngeen kër gi nii mel, kenn wonu leen ko, yéen a ko gis. Yor ay gone yu ndaw, màggal gi ñu Sëriñ Tuubaa bi ñu war a amee gan. Xam nga li moom dëkk fi mën a dëkk dékku, waaye gan mënu koo dékku. Ñu bëggoon rek ndimbal ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi rek, ñu dimbali ñu ngir Yàlla balaa màggal gi ñu ngaccal ñu ko, sëkkal ñu ko. Barke Sëñ Fallu bis bi.
Ñaata weer ngeen di dund ci ndox mi nii?
Bu mu ko commencé taw ba tey nii la ñuy dund. Waaw, ba mu commencé taw ba léegi nii la ñuy dund. Fii moom amuñu ku ñu taxawu moom. Fii moom amuñu taxawu moom. Amul lenn loo xam ne dina xew ñu gis fi kenn fi taxaw baa ñu gis kenn ku lijjanti. Ay jigéen da ko fi lijjanti rek, genn góor lijjanti wu fi. Gisuñu, mosuñu gis kenn ku fi taxaw nag. Genn kilifa it mosu fee taxaw. Waaw, ñun daal ñooy jigéen ñi ñooy lijjanti. Moo tax mosuñu am taxaw nag, ba mu commencé ba léegi mosuñu am taxaw.
Daa am xale boo xam dafay laboon.
Ah waaw, am na ci kër gi ab xale bu laboon ci baaj bi ci kër gi. Waaye te la suñu borom jële. Man te la ko suñu borom jële ci kër gi.